Bismillah بلا معنى ولا انتهاء.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyoo nuyoo bi gën a sell, di ñaan Yàlla téere bi nga xam ne moom lañu ubbi te tàmbale ko tey jii di 18 ci sahru Muharram, tombeeg 17 août 2022. Ngeen di jàll seen bokkum taalibe Sëriñ Modou Lo Assirou ci seen YouTube bi ñu tudde Ëttu Xam-Xam. Mu mel ni téere la boo xam ne benn téere la ci téere yi sëriñ bi, waaye muy téere bu am solo te paas yi bëriwut, jàngi tamit jafewut. Mu tudd Maxaalixu Niraan wa Mafaatixu Jinaan, tëj bunti sawara yëpp, ubbi bunti àjjana yi. Yal nañ ci dugg ci barke suñu Borom, dara jéem ci barke seen Xadim ak xaside yi. Sëriñ bi wax ne bisimilah, yi ñu ngi tàmbalee ci turu Yàlla arrahmaan, Yàlla mi yërëm mboolem jullit ñëpp ci àdduna, arrahim, Yàlla mi yërëm ab jullit képp alla yemal xiyam. Wa sallallahu, Yàlla na Yàlla doole xéewal, ala sayyidina, sunu sang, wa mawlana, ak sunu kilifa, Muhammadin, Muhammad, wa ala alihi, ak i ñoñom te mooy waa këram, wa sang bi ak i saabam, mooy ñi ko gëm tànd ak moom, wa salama tam dolli ko tasliman ak mucc. Mu ne Maxaalixu Niiraan mooy tëj sawara, wa Mafaatixu Jinaan mooy caabi àjjana yi. Mu ne alhamdu, xeeti cant yi, lillahi, ñeel na Yàlla, rabbil alamin, Yàlla mi borom bindee fi, suma salaat, topp xéewal, wa salaam ak mucc, kullihin, bépp waxtu, ala la si ca ka nga xam ne kulla nabiyin, ala la si ca ka nga xam ne xaatama moo mottali kulla nabiyin, képp koo xam ne ab yonent la. Waaye wa amma kulla muslina mooy ndey képp kun yónni min si ni xam te mu jóge ci borom xéewal gi te mooy Yàlla. Mu ne seydina, sunu sang, Muhammadin mooy Muhammad, wal ali, ak i ñoñom, wa sang bi ak i saabaam, xibaadin, ay jaam la ñoo xam ne si jëlee liñ ci aji màgg ci. Mu ne xasal li nag wa innama nag la nga xam ne ale ci moom al muxtafa ka di kun tànn li kasra di jaxli ngir bërik réer, ixtafa tànneef na ko ala naasi ci nit ñi. Mu ne wa tabiataha, topp ko, siiratu saaba mooy yoonu saaba yi, sayul hudaa ñooy boromuk jub, wa nuuri ak leer, bil ijaabe ci ak wuyu. Summa talaahuma, topp ñu jàng ko ñoom ñaar, hudaa suyuxi muy jubuk sëriñ si, sayu toxaa ñey boromuk ragal Yàlla, wala xilma ak xam-xam, war suuxi ak subuwaay. Mu ne salla, Yàlla na Yàlla xewal ala yi ci moom, man ka xam ne jalaahu màgg na, muntaxaa kadi kun tànn, xutwatu njéegom ya, man nga xam ne lam yëkkun nekkut min ahli saqaa di bokk ci way texee di. Mu ne man talabal wusulu, képp koy sàkku ak yegg, lil jalili ci Yàlla mi aji màgg ji, fal yaxtasim na sukkandiku bi sunnati rasulin ci yoonu yonent bi, te mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag bi an yulaasima mooy nga taqook mutihan ku topp Yàlla, laa yamilu te du jàng mukk mukk fi saayirin ci lu feeñ, wa baatin ak lu nëbb, xani sabilin ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yaqulu dana la womat bil xilmi ci xam-xam, wa bil xibaada ak ci jaamu Yàlla, kama yu rabbi comme ni mu lay yare bi sarkil xaada ci nga bàyyi aada yi. Fukk lu mën waaye képp koo xamee nag xablu wusul yi njëkk muy yegg ci suñ borom, ixtasal jeng na wala wane na daraja wala wàccuwaay, wala yu rabbi te yaruñu ko, mu rabbi aji yare xat kamul ci yar bu mat, fa innahu ndaxte moom moomee day yaquudu xuus na fii ba rada ci géejug alkane, wala yi ji te du dikke mooy du am minu ca mbir moomee sayxun dara abada ba faaw. Leenoon ndaxte moom moomee day yaquduhu womat na ko as saytaanu saytaanu, wa nafsu ak bakkan, wala huwa ak bànneex, kama abaanu comme nin ko bérele, mooy ni ko borom xam-xam yi leerale.
Ne wal yax la mën na nga xam ne, wal yax la mën na dana xam ne kullu si sakiyin képp ku yeew wa balit ak ku muus ana la si na nga xam ne yàqu yu xaalifa dañuy wuute alxaq dëgg tarit ci féeteerlu. Wal xaqu dëgg nag moom badduhun day tàmbalee alxabdu jaam bi tawhidin ci tawhid mooy kennal Yàlla, wal fiqhi mu teg ca fiq nit koy jaamoo ani tasawufin doo day sóobu ci yoonu tasawuf mujj di bee ji fekku. Muntajihan muy aji sóobu masaba ahlu sunnati mooy yoonu ahlu sunna maa jamaatin ànd ak ahlu sunna wa jamaa ak mbooloo ma. Wa tilka ñoo ñooñee al junna ñooy pakk ya, wa tilka te ñooñee al junna ñooy pakk ya, mooy ñooy yoon wa jëm ca Yàlla. Fasaariku gaaw leen leen xilmi jëm ci xam-xam aj mahina mboole seen li wajihi ngir jëmmi si jëlaat aji màgg ci xaasi dina ngeen di aji jublu Yàlla képp, ngeen di aji jublu Yàlla képp. Xabla tasaduri njëkk yitte yi wala infiraadi ak wéet ki bi nafsin ci bakkan wala itbaaxi ak topp fi tamaadin ca kenu ka. Mu ne is ngir sulumaatun ay lëndëm lëndëm yoo xam ne bidaatun ci bidaa la, ixtiqaadun pas-pas la boo xam ne tug fu day fekk mooy day baare an waaw ittibaaw la haadi mooy leeru topp Yàlla. Mu ne wama naxakum képp koo xam ne tere na leen ani taalumi ci xam-xam yantami dana askanele ilal dalali jëm ci ak réer, fanaa yuhu te jëfam joojee ilal dalalin ci ak réer la jëm. Mu ne is ngir kull man képp koo xam ne fii sa saman ci ji jamono mën a tere na mina taalumin ci sàkku xam-xam fay noonu ndaxte moom daxaa woote na li bidaatin jëm ci bidaa saniatin gu bon isil xamal naka jëf ju mën di doon in lam yakun bu teguwut bil xilmi ci xam-xam saabahu jëfam ja xalal rekkeeku na, rekkeeku na te mooy yàqu na, mooy baaxatut. Kon fel xilmu xam-xam wala amalu ak jëfe ko jawharaani ñaari wurus la yajlubaane day xëcc nit ki li xeeri daari ci yiwu àdduna ak alaxira. Mu ne wa asraful asiyaayi li gën ci cosaan xilmun mooy xam-xam boo xam ne xuddima daa jiitu ci nit ki kamaata comme ni mu dikke bii ci moom hadiisu xadis xasama foofe. Mu mel ni sëriñ bi tàmbali na ci téere bi, tàmbale ci Yàlla, julli ci yonent bi, wax téere bi ni mu ko tuddee mooy tëj bunti sawara yi ubbi bunti àjjana yi, sant Yàlla julli ci yonent bi, yonent bi nga xam ne mooy njiital képp ku suñu borom yónni, waaye képp ku Yàlla yónni tamit moo tëj bunt bi, ñëpp moo seen njiit ba pare moo tëj buntu yonent yi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent boobu mooy ki nga xam ne moom la suñu borom tànn ngir nit ñi bëri gun bëri ak réer, suñu borom tànn ko ngir mu gindi nit ñi, waaye tamit ñu topp tamit doxiinu saaba yi ña nga xam ne boroomu jub lañu ak leer ci ak nungu, waaye tamit jàng njubug sëriñ si nga xam ne dañoo ragal Yàlla te am xam-xam te yegg ci suub waay ba. Sëriñ bi nag cité fii lu am solo ci paas bu njëkk bi, wax ne képp koo xam ne day sàkku yàgg yegg ci suñu borom, képp ku bëgg a yegg ci Yàlla na jaar ci yoonu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ni mu ci jaare mooy na takkook kuy topp Yàlla te du mooy suñu borom mukk mukk ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Su ko defee mu womoon ko ci xam-xam ak jaamu Yàlla, ba pare yar ko ci mu bàyyi aada yi. Aada mooy loo xam ne ci waxi nit ñi dong la tegu wala ci seen xel mu rafet, waaye teguwut ci Alxuraan wala mu tegu ci sunna. Sëriñ bi ne wax ne képp koo xam ne nag njëkk mu yegg ci suñu borom jeng na wala mu wane daraja wala wàccuwaay te demul ba doon nit ku ma sëkk ci mucc ci mooy Yàlla saayiran wa baatinan, nee na kooku xuus na ci géejug alkane te Yàlla du am Yàlla, du am yonent bi, du am dara. Loolu mooy wala yajiihu minu seyhun abada. Nee na kooku day seetaane womat na ko ak bakkanam ak bànneexam, comme ni ko borom xam-xam yépp leerale te noonu lañ ci dëppoo. Sëriñ bi wax ne wañax la mën na mooy na nga xam ne kulu sakin képp ku muus wa balit ak ku gàttum xel an na la si mooy ña nga xam ne yoo xaalifa dañuy wute alaqa dëgg tarit. Nit ku muus ak ku gàttum xel saa bu dëgg dikkee rek te nga leen di ràññee. Ñaare ki dëggu ni muy nungoo dëgg Ki ñàkk a yeewu noonu lay ñàkk xamee dëgg. Mu ne dëgg nag day tàmbalee ci mooy jaam bi tàmbalee ci wéetal Yàlla, su paree xam nin koy jaamu, su paree mu sóobu tasawuf, waaye mu sóobu masabu ahlu sunnati maa jamaati ànd ak mbooloo ma, te ñooñee ñooy pakk ya. Mu ne na ngeen gaaw ko jëm ci xam-xam yéen ñëpp ngir jëmmi Yàlla, te bu ngeen dee jàng xam-xam tamit ngeen am jublu jàng ko ngir jëmmi sunu borom. Sëriñ bi wax ne na ngeen jublu ci xam-xam njëkk yitte yi ak soxla yi, te ngeen wéetal seen bakkan ci tàggat ko ngir ngeen mën a yegg fa ngeen jëm. Mu ne lëndëmi lëndëmi bidaa pas-pas lay nekk boo xam ne day fekk, maanaam day baare leer gi war a jóge ci ku topp Yàlla. Sëriñ bi cité waat meneen mbir wax ne képp koo xam ne tere na xam-xam, da ngeen xam ne jëfam ji yëpp jëfam joojee dañ ko askanale ci ak riir. Képp ku taxaw di bañ nit ñi jàng ngir xam, da ngeen xam ne kooku ku sànku la, te ku ko topp mu sànk la. Sëriñ bi wax ne jëf ju mën di doon ci àdduna, moo xam lu feeñ ak lu nëbbu, ci xam-xam képp la mën a tege. Waaye nee na képp ku ngeen mën di gis ci àdduna muy tere xam-xam, kooku woote na jëm ci bidaa gu bon a bon. Ndax jëf ju mën di doon rek su tegu ci xam-xam, jëf ja day mel ni poussière bu tasaaroo nga xam ne kenn du ci mën a jëriñu. Ndax sëriñ bi nee na xam-xam ak jëfe ko ñaari wurus la yoo xam ne day ñoddi nit ki jox ko yiwu àdduna ak alaaxira, moom day dund ci àdduna jàmm te su faatoo mucc. Sëriñ bi wax ne li gën ci li ñuy donn ci cosaan mooy xam-xam boo xam ne daa jiitu ci nit, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Waaw, sëriñ bi nee na li gën ci li ñuy donn ci cosaan ci nit du baay, du yaay, du mag, du nijaay, du bàjjen, du askan wu am xaalis, du dara lu dul xam-xam boo xam ne daa jiitu ci nit, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Bu ñu dikkaatee danañu leeral xaddis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xam-xam ak waxi leen ci Seydina Aliyu yi nga xam ne wax na ko ci xam-xam ak lu mel noonu. Seen mbokkum taalibe Sëriñ Mullu Asiru la woon ci kàddu gi ñuy wax ne asiru maal abraari hiina asiru wasannan hidaanina kasiru xuyaara wasara li siatini wal hawa wa inni labias jalla asiru asiru ila sil bar wal bara abidan walas ila fujara aw asiru xalaa man bihi xajaana minhu munsiran sala taxisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.